بسم الإله اكفني الأقدار يا الله، سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له، وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله. حدثت سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتي منك يا الله. يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله. وبالمهيمن بسحب اشتراء كما قد بعت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزته.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi julli ñuy seetaan, mu mel ne ñoo ngi fii tey ci daara Kaamil kër Sëñ Xaadim Mudu Baara, di daara ñoom te mi ngi sosoon ci ati 1991 jàpp 1992, di néeg boo xam te ni da ko fonkoon lool, defoon ko néeg boo xam te alxuraan moo ko taxoon a jóg ak xasida Sëriñ Tuubaa yi ak mboolem téere xam-xam yi nga xamante ni nii moom la jullit di def ab yubal ba di ko dimbali ko ci yoonu siraatul mustaqim, te mooy jaamu yàlla nga xam te moo tax suñu borom indi ñu fi. Mu mel ne kër gum fonkoon la goo xam te képp ku mu fonk indi na ko fi. Njabootu Sëriñ Tuubaa mën naa ne der bii la doon fi sànq soxna may mun a moo ko joxoon, ndax soxna muy mun a dafa doon xaritam lool, daana wax ne ñun daana ko wax ne ñun ñaar ñooy Baay Faal yi Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Mourtala ñëw na fii bi daal di soog par 1991, fanaan na fi ñaari guddi ca déwén siit mu defaat ko. Ngeen gis ne lal yi ngeen di gis kaamil yi ci tege yëpp, mën naa ne koo tudd ci njaboot Sëriñ Tuubaa di ko tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha, koo ci tudd ab kaamilam mën naa ne mi ngi ci daara ji. Kaamil yi fi jotoon a nekk it biñ ko mujjee xamee demoon na ci 1630 ak lu topp ci ay kaamil. Mboolem fànn yi nga xam te moo di fànn xam-xam yi nga xam te nit dana ko yittewoo ci diinam it, mën naa ne ci gàttal yëpp mi ngi fi. Waaw, bu dee ci téere yoo xam te ni yu jëm ci wàllu xam-xamu àddina la it, wala ci wàllu loxo it, muy langue yi nga xam te moom mooy am ci àddina bi, muy langue française wala anglaise wala espagnol wala surtout loxatul arabia, yooyu façon téere yi am ci ñoo ciy indi xam-xam yëpp, mën naa la ne yëpp daje nañ ci daara ji. Ndax daf ko defoon muy maktab boo xam te maanaam dafa doon foo xam te maanaam képp koo xam te ni bëgg ngaa gëstu, boo fi ñëwee la nga bëgg a gëstu da nga ko fi mën a gëstu. Ndax loolu daf koo ñoroon lool, te xam na ne kenn kon Serigne Touba xam-xam da koo ñoroon ba tax mu daan bind ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamaa fiddatin wala jamaa dahab. Moom Serigne Touba danaa wax ne man bu ma amee lenn lu may denc mooy alxuraanu karim ak xadiis ak adab. Adab mooy téere xam-xam yi rek ak loo xam te ni lépp luy joxe culture islamique la. Waaw, mu ne laa jamaa fiddatin, doxuma di dajale alal wala way ma dajale wurus, yooyu tax koo jóg. Bëggul wurus, bëggul xaalis, loolu way kay dee way nañ ko ba tàyyi. Ñu xam ne it maanaam Serigne Khadim bi mu defee daara ji it yëmatuon ci daara ji, waaye da ko boole woon ak lëkkale ko bisu alxames bi nga xamante ni alxames jot fii lañ daan daje. Xam naa kii di de moo dul temps bi ba ma ko dul may, waaye kon danaa la génne ñoom te moo ko bind ci loxol boppam. Nga xam te dañ ci daan ñaanal mbooleem ñi nga xam te ni ñoo di njabootu Serigne Touba gi, tàmbale ko ci Serigne Touba ci boppam ba ci njabootu boppam ba ci ay sëtam, wala képp koo xam te mën naa ne lépp jullit nga, donte sax doonu murit, sëñ bi beral na la sa bi sa bopp boo xam te ni yow lañ def alxames jooje jagleel la ko, ñaanal la ci, ñaanal ci say waajur, ñaanal ci mboolem képp ku mas a aju ci yow, ak moo xam nag tarixa boo mën a bokk. Loolu defal na ko ba defal ko Alaaji Abdou Aziz, defal ko ñoom suñu aditu rek, koo tudd ci yoonu ci jullit yi Sénégal yi nga xam Sëñ Xaadim beroon na ko bisu boppam. Yaakaar naa ne sëñ Cheikh Mbacke rek bu mu ci moom laa ci exemple, bis bu ñu ko jagleeloon keroog defal nañ ko 22 kaamil. Waaw, jàng fa ay fulkul mashhun, jàng fa mu xayada, ñaari xeeti mu xayada yëpp jàng nañ ko fi keroog, jàng fi xuraan yi ak yeneen ak yeneen téere yoo xam te ni sax daanaka am na ñoom te xëy na dégg lañ ci am, waaye yooyu yëpp nag am na ci daara ji. Kon yàlla ñu ko yàlla fayal te àggaleel ko yéeneem ci daara ji. Alxames yi nga xam te moom la sose nit Serigne Modou Bara mi fi bàyyi woon ba tey jii la ko gën a yeesalaat, gën koo dundalaat, ànd ak koog mboolem njabootu Serigne Xaadim gépp. Kon yàlla nañu ko yàlla fayal. Serigne Modou Bara mi ko fi nekkal it yàlla na yàlla yàggal ko fi lool, yokk wéram ak maanaam ak kàttanam ak mboolem taalibe bi ak képp ku ko ñaanal. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, képp ku fi teew yàlla na yàlla fay see aajo zahiran wa baatinan.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa kàddu yi moom dana jafe sax, ndax sëriñ Abdou Aziz Diop mi wax ba noppi, nga xam ne mooy jëwriñ ci kër gi, di secrétaire bi, di lépp sëriñ bi. Maanaam nun nag xañ na maam lañ ci sëriñ bi sax, waaye nag maam geeg yooyu yëpp dañ koo teg fee ak taalibe daal moom lan jàpp. Fas yéene nekkub taalibe fu ñu dem ci ñoom itam, lu ñu bokk bokk ak ñoom it, fas yéene nekkub taalibe lañ fay def rek. Kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal, di ñaan sëriñ Xaadim Modou Bara mi nga xam ne moo nekkoon fii ba def ci daara ji nga xam ne tey sëriñ Modou dafa ñëw di ko dundal ba mu ak ci fii ak ak taalibe yi ñu di ko dundal ba mel nii. Kon ñu ngi koy ñaanal, yàlla nañu ko suñu borom fayal. Xaadim Modou Bara, yàlla nañu suñu borom fayal, ndax kooku dafa nekkoon ku mënoon a diis te woyof lool, bokk sëriñ Touba, di sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine, di doomi ki nga xam ne mooy awalu sëbtu Xaadimu Rasuul, muy Cheikh Mouhamadou Afis. Mënoon a diis lool, waaye bu dikkee buñ masaan ñëw fii ba yenn fi wala ñu ne fi ba guddi, buy indi lekk sax moo ko indil boppam, du yónni kenn. Kon nag loolu da doon jàngale di wane taalibe yi ñu gën a fas yéene nekk ay taalibe. Moom daa nekkoon bay faalum ñëpp. Suñu Xaadim yàlla ñu ko yàlla fayal. Te sëñ Modou Bara mi nga xam ne moo ko fóote itam, ñu ngi koy ñaanal sa borom guddal fanam te wéral ko, ndax moom it day nee naa ko bu sama am ñëwaatoon wala sa wajuru del si doo soppi toogaay. Wax dëgg yàlla tëli ne taalibe yi jàpp leen ni mu leen war a jàppe. Xam naa képp ku ci am lenn lu ñu war a lijjanti bu ko yëgee dana ca taxaw. Waaye nag fulla la am joo xam ne nag képp koo xam ne yaa ngi ci moom nag da ngay am fayda nag, nangoo nekk ab taalibe te nangoo sonn ci kër gi. Bu ko defee loolu nekk mu ne ca. Waaw, waaye day du koo xam ne kii nag dalay bàyyi nga boy rek loola neex def ba noppi mu ànd ak yow de. Déedéet, moom dëgg rek lay ànd ak kenn. Ak loo man di mel moom dëgg rek, boo ne ci dëgg rek mu ànd ak yow, boo ne ci caaxaan mu génn ci. Waaw, sëñ Modou moom ñàkk caaxaan googu da koo jële moom, xam naa ca maam la ko jële. Waaw, ak Cheikh Khadim Modou Bara mi fi nekkoon. Waaye sëñ Khadim nag moom dafa woyofoon ba nga xam ne kenn ku dikk mën ngaa daal di xuus ci moom sax, ndax danga naan kii de moom daanaka dafa mel ne ku ma def morom wala taalibeem gii de moom ak taalibe gi mu nekk moom day jafe roy moom, roy ko ci taalibe dafa jafe lool. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom fayal ñu ko te yokk ay leeram, place ñu ci barkeem, ba lii nga xam ne moom la fi naaloon di ko liggéey ci kër Cheikh Mouhamadul Afis, Cheikh Modou Bara mi fi ne, yàlla na ko eggalee ànd kook taalibe yi ak dongo yi ba mu egg fu kawe njort, ba mu tàmbali naali boppam ñu ànd ko ak moom. Sëñ Modou Bara man mënuma wax ci moom nag, wax dëgg xam naa duma ci mën a wax lu bari, ndax moom dafay kenn ci man daal te sori ci man. Ñii mu àndal sax di taalibe yi sax dañoo sori ci man lool, moo tax daanaka mënuma cee wax lu bari. Xanaa ñaanal ko rek, di bëgg itam ñëpp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu, boo ko déggee nga ñaanal ko rek, sama borom yàggal ko fi te saxal njaboot gi ci ak jub ak liggéey ak jaamu yàlla, ndax loolu képp kat moom mooy li nga xam ne moom la Serigne Touba bëgg. Maamam ja nekkoon ci Serigne Modou Cheikh Mouhamadoul Afis, nekkoon ci Serigne Khadim Modou Bara mi fi newit, nekkoon ci kenn ku ne xam ne ne daara ji boo ko gisee xam ne ku liggéey jaamu yàlla sax ci ndigal tey moytu tere, loolu rek la sëñ bi nekkoon, moom la bëgg taalibe yi ne ci. Kon maa ngi dénk taalibe yëpp, ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ak ñi nga xam ne dañoo toll ci war a liggéey, ñu nangoo nekk ay taalibe tey góorgóorlu liggéey tey jaamu yàlla, bañ koo booleeg yenn caaxaan nag, ndax sëriñ bi kat loolu la bëgg, bëggut ay caaxaan de, liggéey jaamu yàlla rek, ndax liggéey dong moo fi maye dara, jaamu yàlla it mooy maye dara ëllëg. Kon nag nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla, sax ci ndigal yàlla na sunu borom wéral mag ñi te jubal ndaw ñi ci barkeb sëriñ Baara, barke Cheikh Mouhamadul Afis, barke sëriñ Xaadim Modou Bara. Te sëñ Modou Bara mi yàgg fi lool te wér rek. Xam naa samay kàddu du ci mën a sori nag, ndax li ma ci bëgg a wax duma ko mën a wax, xanaa dama yem foofu rek. Jërëjëf, kon ñu ngi leen di sant leen gërëm, jërëjëf.
على من